Seytaane ut ay bunt yu garaaw pour labal waa àdduna, tënk ko ci ñeent rek. Ñeent yooyu bu ci nekk yóbbu na ay bunt ba mat 50. Ñeent yi laa la bëgg a tënkal, nga bàyyi ko xel. Bi ci jiitu mooy assarwatu walshahwatu walshuhra waljaax. Ñeenti bunt yooyu. Assarwatu mooy am-am, ñépp moom la ñuy xool. Nu ma def ba am baax na. Nit ñu bari fitnaal nañu leen ci xubbul maal, te borom bi noon na wa tuhibbuuna al maala xubban jamma. Alal boo ko bëggee bëggu gumba, doo def lu rafet, doo wax lu rafet, dootoo xool sa ginnaaw. Nit bu xësee ba bëgg alal, li mu koy njëkk a yóbbu mooy jaay sa diine. Ku jaay sa diine, jaay sa ngor. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon nañu àdduna du tukki lu dul nit ñu bari dootuñu xool nu ñuy amee. Dagan na wala daganul? Non, léegi cherché tuñ ko. Léegi yow julli bi yaa fi nekk naan dagan na wala daganul, mais léegi ay dagan na wala daganul amula, nañu am rek. Noo ko mënti amee baax na. Ñooña seen dund mooy dañuy nekk qaaruuniyuun. Pour ñoom am am rek kay dëgg. Ña gën a sonn nag mooy couche bi ci suuf, ñoom lañu soxla, ndax jamono bu nekk dañuy ut ku bon ku siiw wala ñaar ñu bon ñu siiw pour ñu yàq ñu ndaw ñi ci suuf. Ndax ñi bon te siiw, seen siiw day yóbbaale ñu baree bari, day mel ni sarabun bi qiia. Léegi ñooñu am am bi ñu am, ñi nekkul gor te nekkuñu jullit du ñu siixlu am am bi, du ñu ko siixlu. Ñoom dañuy wax rek ni yaa layta lana misla ma utiya Qaaruun. Ñun daal nañu am li Qaaruun am rek, ndax innahu la zu xazin azim. Xoola Qaaruun, ñi gàtt xel ñi li ñu la zu xazin azim. Qaaruun daal vraiment borom personnalité la, borom cër la, nangam nangam. Ñu ngi fàtte ni Qaaruun dafa doon jaay ay jigéen ak i góor, di dajale alal boobu. Alal boobu nan la nekkee zu xazin azim? Parce que ki jiital alal dootul xool dagan na wala daganut. Malheureusement ñu bëri ci suñuy ndaw tey noonu la ñuy fonctionner. Nu nu amee baax na, xaaratuñu àllaaxira, déedéet. Moo tax yonent bi di wax ak yow ndaw li, yow jullit bi, ne la taisa abdu dinaar, nee na jaamukatu dinaar ku torox la. Am na koo xam ne alal rek la gëm. Yàlla nañu Yàlla musal ci jikko jooju. Mbokk yi, tey métital yi ñan lañ koy teg? Jullit ñi ñoom lañu koy teg. Lan moo indi lii? Li ko indi lépp mooy nelawu boroom xam-xam yi moo ko indi, nelawu kilifa diine yi moo ko indi, moom moo ko indi. Te it nag xam nga ku bëgg a faj dara, il faut nga xool fi damm-damm bi déparé. Ñun ñu waroon a am chance lañ, ndax ñun communauté lañ boo xam ni suñu communauté ni muy dundee mooy dañuy dund ci kilifteef, mooy ñu ci nekk am nañu ku leen yilif, maanaam kenn ku nekk am na kër goo bokk, kër ga am na kilif, maanaam am na xalif boo xam ni tey mission islam bi bu fekkoon moom doon na ko véhiculer, kenn ku nekk di ko def, tey xel du xalaat yu mel ni ñu naan mi ngi dugg ci réew mi, xel du ko xalaat, ndax au moins am na lu ñuy xoolee ñee. Waaye suñu demee ba ñuy war a wax ñoo noppi, ñoo noppi. Léeg-léeg nga wax benn waaye nee na ma yow moom sa àdduna moom sëriñ si nga contre di leen dal rek. Man ko parce que da nga xamul li may wax. Parce que gis nga tey man sama wax lu mu jàll jàll am na ci ñu mu gënoon a gaaw. Am na ñoo xam ne bu ñu taxawee ne lii du fi am, du fi am. Ñooñu waroon wax tey bu ñu waxoon fitna bii duñ ci àgg, ndax ñun amoon nañu dundin boo xam ne suñuy syndicat mooy nitu diine yi, suñu defoon la ñu war a def, wax la ñu war a wax, kon changement am. Parce que nii ñu nekkee nii, wallahi du lu yonent bi gërëm. Yonent bi dafa taggoon boroom xam-xam yi, tagg leen. Lan la leen taggoon? Al ulamaau warasatul anbiya. Boroom xam-xam yi ñoo doon yonent yi.
Mais yow nan ngay nekkee borom xam-xam doon na yonent bi te doo mës a wax Yàlla nee na, doo mës a wax yonent bi nee na? Lan ngay wax? Sama papa, sama maam, sunu kër, sama nangam, sama nangam rek. Mais est-ce que lii loolu mooy mission bi? Déedéet, mission bi nekkul loolu. Mission bi li mu nekkoon mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon, ñu duut ci baaraam te du ko wax. Te buñ ci duutoon baaraam di ko wax, am na kook bu ko waxee xel xalaatut lu dul ñu topp ko. Ndax koo xam ne bu ne ñëw leen ñépp ñëw, bu dee wax ñépp déglu ko, bu nee Yàlla nee na day jàll. Tey nag foofu la ñu amee jafe-jafe, parce que jiitaluñu Yàlla ci dara, jiitaluñu yonent bi ci dara, dafa am ñu ñu gënal ñooñee. Xasuma nag, mais loolu la ñuy dund. Àdduna, wallahi, ku foog ni boo gisee ñu koy misaal misaalu ndox, soo jëloon sa loxo dugal ko ci ndox tànk ngëpp, ndax dina dem ci sa gémmiñ? Ah, déedéet. Dugalal loxo rek nga tànk ngëpp comme ni ngay ngëbee ceeb, boo yëkkatee dara du fa nekk. Misaal boobu la ñu Yàlla di jox. Gis nga caaxaankat yi lii ñuy dund, yow miy dund diine, dalal, dalal, duñu dara. Te léegi ci kanam nga xam ne duñu dara. Dafa mel ni dajjaal mooy yónnee fi mu ne, te effectivement dajjaal mooy yónnee. Gis nga lii day wër fépp, fépp lay dugg, fépp lay dugg, di rogalaat, di rogalaat, di dugg ci kër yi, di génn, di dugg, di génn, di dugg, di génn. Dana dem ba dootuñu wax laa ilaha illa Allah muhammadun rasulullah. Dana dem ba xam nga lu ñuy gëm, caaxaan kese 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 la ñuy gëm. Mbon mbon yu mel noonu bu fekkee mi ngi ci ab société, mbokk yi, ku ci am doom wala nga am rakk war ngaa tiit. Li mu bëgg a mooy alal noo ko loo ko bërile bërile te daganut, bis dana ñëw da nga jooy, da nga matt sa baaraam wiccax, da nga wax ni yaa laytani ittaxastu maa rasuli sabila. Wallahi, lu la neex nag defal, ñemeel, nekkal góor jigéen, nekkal fokat, caaxaanal, na nguur ànd ak yow, na lobby yi ànd ak yow, na Occident ànd ak yow. Fii la yàgg ñoom, fii ngeen koy pare. Balaa ngay dee di nga xam ni Yàlla du ku nuy foye. Wallahi, lu neex waay na def, ku mu neex jaayal sa bopp Iblis, defal lu la neex. Ndaw ñi, maa ngi lancé benn message di ko fàttali sama bopp. Gis nga yi ñuy wax nii, ndaw day cadré boppam ci siraatal mustaqim. Amul beneen yoon bu la mën a musal lu dul yoon bi Yàlla rëdd. Siraatal mustaqim rek moo la mën a musal. Waaye bis boo xoolul ci siraatal mustaqim, leneen dina la yóbbu. Moo tax gis nga ihdina siraatal mustaqim, chaque jour nga ni Yàlla jubal ma sa yoon wi. Yoon wi nag xam nga ko, mooy fajar demal nga julli ji, bu la nelaw tardeel. Tisbaar demal nga julli ji, tegul ci yoon bi, jàngal sa diine, toppal sa diine. Bis boo toppee sa diine, rëng-rëngu àdduna yi dara du la ci déranger, dara. Day mel ni lu ñuy coow mu jàll, diw def na, diw def na, je m'en fous. Man Yàlla laa topp, Yàlla laay xool, lim ma xoolloo fa laay xool, lim ma bëggloo moom laay bëgg. Te mbokk yi, ku am leader bu mel ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne leader la boo xam ne ñépp d'accord nañ ci ak leaderam, kooku ndaw bu ko xool teg ci bët, da nga war a mel ni Bilal. Li ñuy ut di ko wax, bu ko faale, bis dina ñëw nga kontaan. Nañu la reetaan fii, ñàkkal fii, sonnal fii, feebaral fii, mais yowmal qiyaam yal nañ ko Yàlla may. Bis boo duggee àjjana, borom bi nee na ne yéen ñi ñu doon ree, reetaan leen. Fal yawma alladina amanu min alkuffaari yadxakuun ala al araiki yanduru, lu mu ci teg, hal suwiba al kuffaaru ma kaana. Yàlla nañ ko Yàlla may. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain.